Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne xéewalam ci àdduna amu ca xojj ak seen, waaye nag bu ëllëgee am na mber ma mu muy defal ñi ne woon coow ci ay ndigalam, bàyyi ay teram. Yal nañu ci Yàlla boole. Sunu Boroom moomu mooy atte, atte bu xereñ, lu ci nekk mu wutal ko waxtu wu muy sotti ak bis bu muy sotti ak at mu muy sotti, lépp ci loxoom la nekk. Waaye nag moo dig ñi nga xam ne saa bu dogal agsee te doon luy ñur ñuri cib xol, am na lu mu leen dig, lam leen dig ci lu nit mënta ñàkk, kenn mënu ko takk, kenn mënta xam ñaata la. Bokk yi, ay bis yu ñu génn dal na ci sunu kaw ay xew-xew yu tegaloo yu tiifoo yoo xam ne bu ci nekk bu metti la. Bokk yi, benn bakkan bu rot ci kaw suuf, nit ñépp ko ñàkk, nit a ko ñàkk, ndax amul kenn nit ku taxaw ci kaw suuf di dem ak a dikk te amalut suuf si njariñ. Kon kenn ku xëy-xëy dem, suuf sépp ko ñàkk. Ñu ngi koy jaalee nit ñépp, di ñaan sunu Borom Yàlla na nu Yàlla may xol buñ ko mën a muñe. Mbir nag feeñ ci moo xam ne Alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Alxuraan du xewi mukk. Léegi-léeg nga dégg ku wax ba ab dënnam tàng, mu ne àtte woowuñu Alxuraan, wax na xay, wax na xay. Bokk yi, juróomi yëf wala juróom benn ngi ne yoo xam ne sunu Boroom neewoon na bu yàgg, moom daal moo ko xam. Bokk na ci kañ la bis penc di taxaw, bokk na ci kañ lay taw. Kañ lay taw nag, xam-xam dox na ba àgg ci ñu naan la feeg suba ca ngoon Yàlla dogal ko. Waaye la cay xam-xam bu Yàlla joxul kenn, dencal ko moom ci boppam, mooy taw boobee bu tawee kan lañ cay suul ca bàq ba, la cay ñoree ñan ñoo cay lekk wér ci seen wéradi, wala ñan ñoo cay lekk di ko xaar lekk ko dee, ndax faw ñu lekk ca. Loolu Yàlla xamulu ko kenn. Teg na ca ne saa boo gisee jigéen soppiku ba tollu diggante mel ni daa ànd ak dara, loolee mu àndal Yàlla daal moo xam lu mu doon. Maye na nag ci xam-xam nit man laa wax ne góor la am jigéen, ñaar la wala kenn la. La ca Yàlla xam dénk ko kenn mooy day gudd fan wala day gàtt fan, wala ndax day judd faatu dooñ suul am na ba tey, ndax ku tabe lay doon wala ku nay, ku jub lay doon wala ku dëng. Loolu Yàlla ma ko xam moo ko téye, mayu ko kenn, joxu ko kenn. Waaye nee na it ëllëg lu nit ki am, nit mën nay xëy waajale ko jóg jëm ca, waaye xamu dana àgg waaw wala déet. Tey jii mën naa am lool la muy liggéey moo koy may mu man ni nii mu demee tey, bu ne demee ëllëg dana am lu ëpp lim am tey, ndax li ko laaj am nga nangam, am nga nangam bari na te wuti na ko ba ñëw. Yàlla nee na moom dong moo xam ëllëg nu muy ñëwee. Waaye teg na ca ne Yàlla daal moo xam nit ku nekk fa muy faatoo. Bokk yi, la ca mat a seetlu te ku ko man mu bàyyee Yàlla ak boppam, ñañu doon rawale jële leen Louga di leen yóbbu Dakar, am na ci koo xam ne xawma mas naa dugg fafal naa waaw wala déet, waaye ci kaw jaww ji la ko defe, defewu ko ci kaw suuf, defewu ko ci kaw ndox.
Yàlla noppi na ca bu yàgg. Bokk yi, kañ la jéye ju mel noonu mas a am, ñiy fab ña ca amee gaañu gaañu di leen yóbbu ci fafal naaw? Yàlla da ko caa bind te mënu koo teggi. Wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut. Kon njàngat mu rëy ngi foofu ne lu la të bàyyeel ak Yàlla. Dogal na ba noppi. Dogalu Yàlla nag, bokk yi, mi ngi mel ni misaal nañ ko lu bari. Am na ñooñ bu ñu bëggee teel a xëy, dañuy fexe ba def seen montre waxtu sàngam. Gis nga, waxtu sàngam moom, bu ñu ko ko defee, li fekk dindi wuñ ko, saa bu fa accès dana yëglu, moo xam muy nelaw wala mu yëg ko. Waaye daal dana def la mu ko santoon. Dana ne kar, léeg-léeg mu bëgg nelaw ne ko nii mu ne cell, waaye saa bu waxtu ñëwee dana ko def. Loolu mooy ab dogal. Buy ñëw, Yàlla nañu fekk ci la ko gënal. Njàngatum ñaareel ba, bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ca fekk ab yonentam bu ñuy wax Yaquba alayhi salaam. Amoon na 11 doom. Alxuraan a ko nettali. Id qaala Yusufu li abihi inni raaytu ahada ashara kawkaban walshamsa walqamara raaytuhum li saajidin. Qaala ya bunay laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda inna shaytaana lil insaani aduwwun mubin. Ba ko ko Yàlla di firil, def ko ne sa 12 doom yi ak ñaar, benn, 11 doom, ahada ashara kawkaban. Alshams wal qamar mooy ndeyam ak baayam. Raaytuhum li sajidin. Bay ko bokk ya sànkee ba ñu xam fam ne ba bëgg faa dellu, daa am kum ca tey ne leen: kii moom duma leen ko jox mukk ngeen di ko yóbbu, dima ko xañ na ngeen ma xañe woon magam ja. Lan ursilahu maakum xata tu'tuuni mawthiqan min Allahi la ta'tunnani bihi illa an yuxaata bikum. Falamma aatawhu mawthiqahum qaala Allahu ala ma naqulu wakil. Bañ ko andilee luy firnde dañ la ko delloo si waatal, ndax kañ jàppoon di Yuusuf alayhi salaam moo ko doon laaj nañ ca def ba mu war a delluwaat, dogal baa fa jaar. Waaye ay yoxoo nga ca nag. Bañ ko wanee firnde yu leer ne ko danañu ko delloosil ba mu doy ko, dane bàyyi naa leen ak Yàlla, kon ay ca dem leen. Waaye bu ngeen dee dugg dëkk ba nag, bu leen bokk duggandoo, ñu di leen xool, di leen waññeendoo naan ñee ak kee ak kee. Wa qaala ya baniya la tadxulu min baabin waxidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Loola ba ko mag ña daan wax naan bu leen bokk benn sareet bi, bu leen bokk wenn fas wi, Alxuraan lañ doon jëfandikoo. Yaquba alayhi salaam daf caa teg ne li tax ma di leen ko wax, dama leen di dénk dong, waaye Yàlla mooy sottal. Wa ma ugni ankum min Allahi min cheyin in alxukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkal almutawakkiluun. Kon bañ defee nam wax, lam bëggoon am na ko, lañ bëggoon am nañ ko ñoom. Wa lamma daxalu min xaytu amarahum abuhum ma kaana yugni anhum min Allahi min cheyin illa xaajatan fi nafsi Yaquba qadaaha. Kon faw ñu dellu si Alxuraan, di ko nafar ak di ko nafaraat. Bokk yi, ñooña muy bu mujj bi ak ba ko jiitu yépp, bi am ci yoonu Kaffrine, diggante Kaffrine Tamba, ak bi am ci diggante Louga ak Ndar, bu ci nekk lu bari la yóbbu ci ñoo xam ne ñoo bokk lépp wala ñu bokk bokk gu jege. Waaye bokk gañ bokk di dem, bu kenn ne dañoo weddi la Alxuraan waxoon, dañoo amul pexe. Bokk yi, njëgg mi mooy yi yóbbu nit ñi wala Yàlla mi daa doyut. Am na dëkk yoo xam ne bu la fa bàyyee ëllëg ngay dem wala ginnaaw ëllëg. Kon faw nag ñu nangu dogal bi, Yam ca, waaye faw ñu joxoñ diw ak diw ne faw ñooñu ñu weesu fañ taxaw nag. Ndax li ëpp ci li ñuy lijjanti mooy dëkk yu mag yi, nu ñu def ba njëgg mi dem ak dikk rek. Waaye ku wàcc ci dëkk bu mag war a jàll ci dëkk yu ndaw ndawaane ca wàllaa, waxaguñ ci ñoom dara. Kon faw danañ ko bokk bokkuloo, danañ ko buux buuxloo, ndax léeg-léeg yitte moo koy laaj ba dem du mën a ñàkk. Kon ni buur war a yorale nit ñi seenum njàng, segg ko ba mu set ba duñ nangu kenn ku jàngale te tàggatu la ba wóolu la. Ni buur yore am paj ba nanguwuñ kenn kuy leen di nuru nurulu te bokkoo ca, noonu la ko yor njëgg mi ware ak yol. Moo war di yóbbu ñëpp, moo war di jàngal ñëpp, moo war di faj ñëpp, moo war di aar ñëpp. Bu fekkee man-man ba mateegu ko itam, jar na wuti ko. Waaye bokk yi, dëkk yu mag yi ci Sénégal tuuti la ci boo ko dende, boo ko méngalee ak suufu Sénégal. Am na ñooñ la ñuy dugg di dem, ku ko xam da nga xam ne am nañu solo ci dem dëkk dikk bi lool. Lu mat a seet la, gàttandu ci dogalub Yàlla. Seydina Omar ba mu ne day dem bilaadi Saam, ñu ne ko jàngoro dafa am ji wàlle, dana nañ far fomm. Te kat dañ fa doon woo yóbbu wooteeb sunu borom bi. Am ku ne ko waaw, mbaaru da ngay moytu wéradi kese gu am ci dëkk sangam te Yàlla indi ko fa. Mu ne ko ah kay, toog gi may toog di ko moytu ci dogal, moytu ci dogalub Yàlla laa duggaat, ci dogalub Yàlla laa duggaat. Kon boog ñim war xawmu ñum doon, waaye am na ñum war, ndax ku ci bëgg a dem dem, ku ci bëgg a dem ci réew mi foo bëgg a dem dem, te soo yoon day gaaw lool. Mën nañoo bañ a xam yoon wu xat, mën nañoo bañ a xam yoon wu melut na mu war a mel, ndax bala cee kenn dem am na ci ñooñ bokk, balaa ñuy dem danañ ko tàpp tàppal ba mu neex a jaar. Ca ay jamono sax daanañ taax garab yi fuddën fuddën su weex, nga xam ne garab yi day weex tal, mel ni lépp daa baax. Te buñ demee duñ laaj ñiy dund ci dëkk ba dëgg-dëgg, dañuy wutal waa dëkk ba ñu leen di waxal, dañuy wutal waa dëkk ba ñu leen di xoolal, naan liñ xool jag na, liñ wax lépp jag. Loolu nag bokkut ak àdduna. Yan bu diis la boo xam ne ku jaar ci aw yoon melut na mu war a mel, lu ca sikk ëllëg Yàlla dana teg balaas. Ndax ku ne mën naa ko ba noppi, yes I can, bañ bàyyee ko ko, lu ca xew moom lañ koy laaj. Su ko wóoree ne mënu ko, daa war ne mënuma ko, jox keneen ku ñu wax ne ku ñu yaakaar ne mën na ko. Kooku it war lu ko waaye lu ko nit ñi xam-xam dana xam boppam. Am na jamono yoo xam ne bu ñu fa tolloo muñ rek dafay sës, ndax muñ ci diine ñu gëm Yàlla mi ngi mel ne bopp ci jëmm. Jëmm ju mën a doon, bu dee luy dem ak a dikk la, nit la walla Yàlla bind ñuy dem ak a dikk, lu ne mën naa sikk, muy jéem a dem ak a dikk ba mu des bopp ba. Saa bu bopp ba tàggoo ak jëmm ja, moom leneen lay tudd lu bokkut ak jëmm ja. Kon gëm Yàlla, muñ daf caa bokk. Yàlla noonu Yàlla jox xolub muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag ku muñ muñ lu Yàlla yónnee ko muñ dëggantaan, mu toog fa te du fa génn. Moo ne muñ moomu day am na ci yonent Yàlla yi ñoo xam ne ca la leen Yàlla yéegal, def leen ab yonent, yëguñ ko woon, yëguñu woon ne ay yonent lañ. Am na ku muy wax inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab. Koo xam ne ay góom la yaram wa feese woon ba noppi muy xasanu di ca dolli, saa bu xasanee ba mu dog, ba mu dagg, bay ba lay génn génn fu mu laalaal mu defaatu góom. Fu ñu ne ko nañ la fa yóbbu fajala, mu ne jëru ko, Yàlla may gis, xam na ko, moo ma ko teg te mën na ko teggiwaat. Ni'mal abdu innahu awwaab. Waajaa nga noona, ndax kooku lu ko mën a dal mu ne Yàlla. Waaye am na jaamam ñu tudd ci Alxuraan it ne ñoom bu ñuy dox ci kaw suuf si duñ ci yàkkamtente, dañuy dox nañ ko mane, saa bu ñu àggee baax na.
Buñ leen soññee, soññ leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, duñ leen wuyu. Ab dox laa tudd, waaye lu mën a doon rek noonu lañ cay doxe. Alladina yamsuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna xaalu salaama. Dem na ba àgg ci naan ñoo ñeekat bu ëllëgee fa ñuy dëkke, ku ko xam da nga leen ñee, donte ñeetante amut aljanna, waaye da nga ne li ñii lu la war a may li. Ndekete yoo muñ nga doon muñ ŋàññ ya ak joxañ ya ak gaaw leen gaaw leen ya moo leen ko may. Bi muy wax ci waa aljanna ëllëgit ya ñuy am la leen koy may, mbooloo ñoo naan salaamun aleykum, ñu ne tekk, aleykum salaam. Ñu ne xam nga fi nga nekk fu mu doon? Mu ne aljanna lañ la ñu wax ne moom la. Mu ne xam nga loo ko may? Mu ne xamaguma ko nag. Mu ne ko bi ma sabartu fa ni'ma uqba daar. Moo ne bu ma ko gënee jegeel nga xam ne mën na dal ku nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki lu ko mën a dal, moo xam daa ñàkk mbokk, moo xam daa ñàkk alal, moo xam ne daa am noonu gëpponte amu ko, na ñaan Yàlla rek, xam ne su ko muñee Yàlla lam denc ëpp na loola. Dem na ba ci ak dég jam nit ki sax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ko ak dég jamee ba metti lool, mu sekki ko muy war wari të bàyyi, nee na dégg ko ko jam Yàlla mën na caa sukkandiku faral ko ñaawteef yu bari yum defoon te yëgul ne def na. Bu dee ñi nga xam ne dañoo ñàkk bokk yu leen jege wala ku leen jege wala lu leen jege, damay jël mel ni misaal fii ci dëkk bii rek. Am na bés kenn ci saa bàjjan yi fi nekkoon, saa bàjjan la leen waa Tuubaa daan wax, mooy soxna yu mag yi, koo xam ne ab yarluwaanam moom la maye woon ci biir këram, Yàlla may ko takk ndeer, takk ndeer ba dem ba ku ko woo mu ñëw, boo ko joxee mu bank, boo ko laajee mu tàllal la, tàmbalee am yaakaar. Foofu la ak dundam war a yam. Mu di koy mettit lu mettit lu gu metti, di yuuxu di jooy, ñu di ko téye mu bëgg a mbëkk. Soxna sa ne indi leen ma ko mba xam lu muy jooy lu mu. Ñu indil ko, mu ne ko li ngay def lu mu? Mu ne ko doomam. Mu ne ko yow danga may ñaawal di ñaawal Yàlla. Yow sa doom jooju ngay wax, mën nga dem ni fii laa ko suul, man mii di wax ak yow Yàlla joxaguma ko te yaakaaruma dana ma ko jox ndax at yi ma toll. Kon boog natt bu mën a dal nit na xam ne am na ku ko gën a mettile fuuf. Ñaara ngi ñuy wéradi bokk benn saal ci hôpital, ñoom ñaar ñëpp nit ñi dégg leen ñuy jàmbat, kii naan ay waji su ma noonu lekk ba wér, xam ne lekk dox digganteem ak wér, daa munta lekk. Kee naan cey waji su wéroon ba lekk, bëgg naa lekk waaye munta lekk. Kii munta lekk daa wéradi, kee mën naa lekk waaye wéradi dox diggante ko. Diggante boobu nag ku mu fekk ca saal booba ñu topp ko ak i joxañ, topp ko ki tuuma, topp ko ay ayibal, dana xam ne am na ñum tane, ndax moo fa indi boppam te mën naa delloo boppam, mën naa lekk, mën naa naan, mën a nelaw. Yàlla na nu Yàlla boole ci muñkat ya nga xam ne su ëllëgee lu mu leen mën a teg ñu muñ, ndax ku muñ ab nattu mën naa jóge ci Yàlla, ci Yàlla la jóge, am na ci jaare ci nit ñi. Su fekkee mënoo ko faj sa diggante nit ka, bàyyee ko Yàlla te muñ, toog nekk. Ndax bokk yi mag nee na woon suñu blaxat, Yàlla lu mu la jox ci sab xarit la ko jële jox la, te bi mu la ko joxee ba nga defee ne yaa ko moom it, mi ngi seet ku bu koy jël ci say loxo, ku mu koy tegaat ci loxoom. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musaluñ seytaane ki pakkam. Muñ nag du dem ba ci gëdësatu ci guy nga ne noo ngi muñ. Soxnaa ngi nii soo xam ne niroo naa ki ma jëkk a wax léegi ci sa bàjjan ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. La dal kii da ko dal, mu dem moom sanc sa armeel ya far fa fañ suul doom ja.
Buñ ne ko ñëwal añ, mu ne suur na, ñëwal reer, mu ne suur na, di jigéen ba noppi di fanaan ci armeel yi. Yonent bi yëg ko sallallahu alayhi wa sallam, dem tàmbali ko laabiire rek, mu wax ko wax ju ñagas a ñagas, ndax ñàkk xam ak lam jàpp ne moo ko dal, amatul sago. Nit ñi ne ko: "Xanaa xamoon ki nga doon waxal?" Mu ne: "Ku mu doon?" Ñu ne ko: "Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Mu fàtte bàmmeel ya, fàtte armeel ya, fëx ñëw ne ko: "Ka nga doon waxal, man mii la woon, dama laa xàmmee wutoon. Kon boog danaa muñ." Yonent bi ne ko: "Déedéet, as-sabru inda sadmatil ula. Muñ lii nga def du muñ, da nga amul pexe." Te ngay dégg ne daawut raay raayal kenn, daawut neexal kenn. Kilifteef noonu lay demee. Kenn du mel ci yow nenn ba mënoo ko wax dëgg, warta am. La muy doon doon jigéen, la muy yërëmtalu lépp, yonent bi yëgut loola. La mu war a wax rek la wax. Muñ du dem ba amatoo pexe, waaye ba mu ne xuyyu rek te ngay fab muñ def ko mu nekk dëkk ci te bañ koo génnati. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.